Ayca mbokk yi, ñu nuyuwaat leen. Ni ngeen ko xamee, gis ko ci vidéo yi, yéen a ngi mariage bu Alice, ah, actrice comédienne boobu nekk Soleil Levant. Yaawa xam ngeen ko, macha Allah, muy xaritam, ñu seq lu bari ñoom ñaar. Yaa tey nga del si waat rek sa bisu xarit, ginnaaw bu ma la nuyoo, ziar la, nuyu naa la.
May leen di fay bu baax a baax, di leen ziar, waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ni nga def nii tey lan la?
Waaw, dañoo ñëw rek fekk si suñu sœur Alice, mi ku baax, ñu bokk aussi ah rek boole ñu, mais dañoo bokk, muy nit ku baax aussi, ku simple, koo xam ne tout le temps day nemmeeku di xool ci loo nekk et tout. Kon bu xewlee day déplacé wu ñu ñëw.
Sa diggante ak moom, ndax souvent liñ lay gis ci mel nii bariwul.
Dëgg la, waaw, parce que comme li ñuy wax rek, nit ku nekk lu yëngu rek, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Alice dafa nekk nit ku baax, parce que xaarul rek ba am xew di soog a saafonte ak nit yi, mais dafa nekk nit boo xamante ne man lu ma dugal day apprécier, ba pare ñu bokk man ak moom, muy ku baax quoi, sincèrement, et que moo tax bu xewlee dañuy ñëw.
Ci sëy la dugg, sa xarit la, sa lépp la, ngeen di waxtaan ci lu bari, loo koy wax?
Xanaa mooy benn wax rek laa am, mooy que mu muñ, jëkkëram nekk xaritam, mu bañ a déglu, bañ a gis, mu bañ a focus ci dara lu dul sëyam, et que su defee loolu rek dina am ndam. Te am nañ ci moom yaakaar, ndax jigéen bu baax la, jigéen bu dal aussi.
Ku xam Yaa Awa liñ koy dàkkantele Yaa Awa Rasool mu bàyyi laay, ñi ngi jëm ci appel bi.
Waaw, ñu jëm ci appel bi nga xamante ne ñun, man boog laay wax, kuy laayeen xam ne amuñu lu appel Seydina Limaamu alayhi salaam. Di ci woo ñëpp le 4 ak le 5 incha Allah. Di wax gars yi ñëw woo ñëw, ñu ñëw rek wuy si woote Seydina Limaamu bi, te xam ne 144e du ay caaxaan. Te comme fekke ne di ñaan Yàlla ñu fekk ko ak tal, ñu fete ko ci jàmm ak salaam incha Allah.
Looy dégg taalibe yi?
Ñu defee ko ni ko maam bëggee rek, ak cant la, te ak cant la ñu wootee, te ku ne ak cant doo bàyyi dara. Dinañu sant daal incha Allah.
Foofa lañ koy def.
Incha Allah, c'est normal, nañ sant.
Ñu waxante sànq, foofa lañ koy def.
Waaw, foofu lañ koy defee incha Allah.
Dinañ ñëw.
Incha Allah, naa leen xaar. Jaajëf, kontaan naa.
Merci beaucoup. Mbokku internet yi, ni ngeen ko xamee, ñi ngi fii ci Almadi, mariage bu Alice. Kooku ngeen xam ne mi ngi ci série Wiri Wiri, seen actrice comédien boobu nga xam ne macha Allah, bu joué mu neex, seen fans la, seen xarit. Gis ngeen xaritam yi nga xam ne ñoom la bokkal milieu bi, ñuy ay xaritam, seq lu bari. Mamita ngeen xam ko bu mbetteel, macha Allah, moom tamit ngeen koy safoo, muy seen fans. Mbokk yi, tey moom lañ leen indil. Nga ñëw sa bisu xarit, ngeen bokk li ngeen di liggéey, mais muy sa xarit. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Yow nag?
Man maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ana monsieur?
Monsieur mi ngi fi, mi ngi si jàmm.
Waaw, mi ngi ci jàmm.
Waaw, mi ngi ci jàmm, waaw.
Ngay génn bariwut moom, du la bàyyi ngay génn nag, ñu lay gis.
Pourtant maa ngi génn de, sama tànk moo.
Ah grand, yow li nga bëgg mënta nekk nag, dañ koy soxla ah.
Dama gàtt tànk rek, mais maa ngi génn de.
Waaw, mais noonu la, jigéen buy sëy day gàtt tànk. Nga ñëw tey sa bisu xarit, ngeen bokk lu ngeen di def.
Waa, xam nga yàq nit ku baax la, man sama xarit la personnellement, sama sœur la, xam nga nit ku baax la vraiment, elle est sans façon. Moo tax bu xewlee normal ñu ñëw fii teew fi, waaw.
Loo ñu mën a wax ci moom?
Mooy comme li ma la wax léegi rek, nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku yëg nit la, alalam du ko booleeg doomu aadama, te xolam daal moom benn la, macha Allah, dafa baax trop, franchement dafa baax trop.
Maa ngi lay laaj léegi monsieur, nga jiitu ko ci sëy, mu dugg ci tey, loo koy conseillé?
Ah, maa ngi koy conseillé mu jàpp jëkkëram rek, fonk ko, respecté ko, xam ni mooy kilifaam, mu muñ muñ bu baax sax. Waaw, man moom j'ai confiance en elle parce que nit ku baax la, nit ku nangu la, te borom këram itam nit ku baax la, nit ku ko bëgg la, nit ku ko nangul la, wax dëgg neex Yàlla. Donc ñaar ñu baax suñu dajee du def lu dul dafay neex. Ñu leen di ñaanal Yàlla sëy bu barkeel, ñu am si njaboot bu barkeel, bu ñu gis dara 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 lu leen jaaxal, cat cat sori leen incha Allahu rabbi, suñu borom teg si loxoom bu baax a baax.
Mamita, depuis mbetteel gisaatuñu ko, daa mel.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax.
Li tax gisaatuñ?
Ah?
Li tax gisaatuñ la depuis mbetteel?
Li tax gisaatuñ ma, dafa am ci ma nekkoon rek, xawoon feebar, mais alhamdulilah maa ngi sant bu baax.
Mbaa tane nga bu baax?
Waaw, maa ngi tane, waaw, alhamdulilah, amin amin.
Mën nañ xaaraat beneen Mamita, ndax gis nañ ko rôle yu mu doon joué ci mbetteel, lu am solo la. Ñu sab nga bëri ci ay fans ñu bëgg la ci.
Mën nañu gisaat lu mel noonu?
Waaw, incha Allah, dans pas longtemps, incha Allah, waaw.
Jeex na, dinañ ko xaar.
Ah.
Kon nga wax sa fans yi ñu xaar la.
Waaw, nañ ma xaar bientôt, incha Allah.
Yaa ngi ñëwaat.
Waaw, maa ngi ñëwaat, waaw.
Kontaan naa ci.
Maa leen gën a kontaan, merci beaucoup.
Lii ni mu yombe nga ne.